Salaamaaleykum. Waa ma ne waa moom lii kañ la xewaat yéen? Man de yi moom yëguma koon. Moustapha Diakhaté daa delluwaat, daa delluwaat, waxaat na. Lan la waxati? Lan la waxati? Waa lu tax man lii man doo leen ma ko partagé? Yéen lu baax lu ne ngeen partagé ma ko, lu bon lu ne ngeen partagé ma. Léegi lii lu tax man partagé wu leen ko ma ko? Lii lu tax man partagé wu ma ko? Man dama doon nelaw, daf maa mel doon maa yee ci ay gént, xaw ma dama doon déglu télé bi, xaw ma rajo bi, xaw ma sama téléphone bi. Kii lan la defati? Gan wax ju rëy la waxati.
Naby Vision.
Ay waay, kii Moustapha nu mu tuddati sax moom, nu mu tuddati kii Moustapha Diakhaté, Moustapha, waaw noonu la de, Diakhaté daal la sant defe naa. Moom daa delluwaat nii ca këram nii, fu mu tëbëg see foofu wala après tëbëg si la. Ay waay, dimbale leen ma, naam ko ma ci woo ko yor sama numéro, leeral ma ko. Paa bi dellu na de, dégg naa dellu na de, mais wóor na Yàlla mënuma leen wax lii la def ala lii la def. Bu ma ko xamoon nettali leen. Dégg naa daal dellu na, fu ma rune maa ngi ko gis ñu teg ko ca baaraas ba, baaraas kanam ga. Moom lu mu def Paa Moussa Diakhaté mi dafa rëy ay wax nag de, dafa am na lu mu def de, def na de moom. Xam naa moom jàppewuñ ko rek noonu noonu, waaye daal moom xamaguma moom lu mu def. Moo xamee lu mu def dinaa ñëw gën koo leeral, daal di koy càmbat. Càmbataguma ko nag ndax xamaguma lu mu def. Dafa réew nag, paa bu xamadi la kii. Dégg naa gros mot da la wax, gros mot, xaw ma gros mot bi nag, mais daal président la ko wax, moom président la ko wax. Dellu na ca kaso bii moom, Yàlla na fa yàgg moom, na fa yàgg. Bàyyi leen di bàyyi jàpp di gaaw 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 a bàyyi, jàpp bi nga leen di jàpp di gaaw a bàyyi moom moo tax lu leen neex wax lu leen nag. Paa bi daa mel ni ku repp nag la la Seex Baara waxoon, moom daa mel ni mi ngi lay waaj a dal. Yàlla nga dund bu la dara jot, nga ñëw fekke nguur gi, fekke li ñuy def. Waaye yow di nga ko fekkee nii baaxul de. 1 2 3 ñu jël la noq ca kaso ba, 1 2 3 ñun nga wax lu tax ñu noq la ca kaso ba, diñ koy dundee nii baaxul de. Dégg naa daal jàpp nañ ko, waaye xamaguma lu mu def, xamaguma ko. Bu ma ko xamee dinaa ñëw expliquer ko.
Ah, lii xew-xew la, lii bés la. Patriote yi dem bëgg ngeen partagé ko. Lii nag xew-xew la, bés la. Waxkat bi waxati na ba làmbu tuunam ne bii du sama bos. Paa bu ñàkk coq bi, paa bu ñàkk bejjaaw bi, paa bi nga xam ne daa bejjaaw ko bejjaaw suuf, waxati na ba ruux baaraamam ci tuun gi, ci biir tuun gi, ne bii du sama bos. Ah, duggati na ci loxoy dig. Suba ci talaata bi à 10 heures la ko dig woo, war koo déglu ci waxam ju réy ji mu wax.
Naby Vision.
Góor gi nag, comme yaa wax yow, wax a wax a wax a wax ba duggal sa loxo ci sa biir tuun gi, soo jàkkaarloo ak daa waa dig suba ci 10 heures, ne leen wax dëgg Yàlla, man mii maa wax ba ne ruux baaraam ci sama biir tuun gi, mag mu ñàkk fayda laa. Loolu moom dama la ko ñaan rek, tegal loolu, boo ko tegee nekk ci jàmm. Ay góor gi, yaa ñàkk coq, ñàkk tuun te ñàkk taalibe, yaay doomeeraam. Waaye Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dina leen sànk yéen ñëpp, Sonko sël.
Salaamaaleykum patriotiquement, cheikh naa leen, bëgg leen bu baax. Serigne Cheikh Thioro Mbacké bu Pastef Touba, buñ doon am ay jàmbaar yu ñu war a sargal ci biir Pastef, kenn du ko ci jiitu, parce que fi mu ko doon defee moo jafe. Diabolisation fi mu tolloon si biir Touba da doon àgg ba ci xalif général des Mourides. Sëriñ bi résisté rek taxaw. Biñ demee ci ngoonu élection yi, 602 bureau de vote yi nekk Touba yëpp Pastef moo ko gagné. Loolu sëñ Cheikh def na ci liggéey bu am solo. Mais nag olof dafay wax ni fépp fu ñuy feesee rek kenn du fa jooy dagg-dagg. Projet Pastef moom dafa am ñoom seen bakkan na ci dem, donc foofu mënatuñu wax kenn lu mu fa def. Mais buñ doon am ñu ñuy sargal ci ñi fi des, moom dina ci bokk quoi. Loolu nañ ko bàyyee xel bu baax. Léeg-léeg itam nag ñenn ci Pastef li dal waa TFM da leen di dal, maanaam seen kër mooy am problème, ñu jàpp ne réew mi am problème. Ñenn ci Pastef dañuy frustré wu. Am na ay postes yu ñu doon xaar, ñoom jotuñu ci, pour ñoom ñépp a frustré wu. Te ñun don de soi pour la patrie la ñu oote woon, dañ doon joxe au retour, xaaruñu dara lu personnel lu dul rek réew mi jag quoi. Ñi jàpp ne nag ay deuxième mandat, troisième mandat du am, ñooñu ñoo xamul luy Pastef. Ousmane Sonko bi muy woo ndaw ñi la woo.
Naby Vision.
Ba àddunay tukki rek ndaw ñi ñooy nekk avenir u ëllëg. Maanaam ñun ñi doon voté nañ, ñun ay xale lañ jamono ji, mais am na ñoo xam ne amuñu woon carte d'identité, ñun ñoo leen mag. Ñooñu sax ay nitu Pastef lañu, te ñi ngi rêvé ñoom am carte d'identité, am carte électeur ëllëg ba voté. Te bu leen fàtte ne fichier bi ubbi woon nañ ko 6 mois yi weesu yëpp, xale yaa ngi doon bindu. Ngeen jàpp ni Pastef li ko voté loon matul 50% ci ñi ko gëm. Ñi ko gëmoon te amuñu kayit doon topp ci caravane yi, ñooñu ëpp fuuf, ñooñu jegewuñ sax frustration, parce que ñoom seen avenir.
Comme suma avenir man peut-être ak yow mi may déglu mu ngi ci sa kanam, dëgg la, mais kenn ku ci nekk rek dafa am ñoo xam ne yow yaa leen di féetee mag, te ñooñu ñoo nekk relève bi ëllëg incha Allah. Bu kenn jël sa problème bopp def ko problème patriote yi de. Ñun de dañ ci doon góorgóorlu ngir Sénégal, dañoo voté ngir réew mi jag, xaaruñu dara au retour, soxlawuñu sax xam leader, soxlawuñu benn considération bu ñu leader di jox, wala mu ñuy woo, wala ñuy wéet ak moom, wala ñuy jox lenn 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 nag laa wax, te bëri naa ci moroom gën leen ci yooyu. Li sëñ Cheikh wax ni dallu El Malick moo gën ñi koy attaqué nag, waaw, ku mu naqari matal sa bakkan. El Malick de nit ku baax la, nit ku jub la, nit ku ragal Yàlla la, liggéeykat la, macha Allah, ku gëm projet bi la itam nag. Ministère bee mu jot a jaar def na fa lu am solo. Président assemblée nationale gee mu nekk itam mu ngi fay def liggéey bu am solo boo xam ne ku xool rek gis ko, ku xool démb xool tey rek xam ne jàmbaar la, macha Allah.
Salaamaaleykum patriote, comme ni ngeen ko xamee, ah donc Moussa Diakhaté ñu ko convoqué tey ba léegi nii kenn xamul lan moo tax ñu convoqué ko, ah mais ñu ko convoqué tey. Mais ce qui est sûr et certain mooy rombul déclaration yu bon, yu ñaaw ak wax yu salte yi nga xam te daf koy génnee ci làmmiñam comme d'habitude, ah paawu APR yi rek Sénégal mag ñi. Donc nga gis Moussa Diakhaté li muy wax ci réew mi, li mu wax Pastef, wax Ousmane Sonko, nit mus ko wax. Sànq rek maa ngi doon déglu benn vidéo bu muy expliqué, nee na député Pastef yi dañ leen a war a génne assemblée, tëj leen kaso. Nee na Pastef ñoom ñëpp ñii dañ leen war a jàpp, ñi dañ leen war a tëj, ñi ci war a rey dañ leen war a rey. Mu ni ci 40 ans, 50 ans yi di ñëw, jigéen waru fi jur ku mel ni diw. Maanaam wax yu ñaaw yi mu wax jëmale ko ci Pastef, wax na ba ni waa Pastef dañ leen war a rey, c'est-à-dire iñaan boobu, xol boobu moom la am jëm ci Pastef. Nit ñi mun ñoo def lu baax ci moom. Cissé Lo woo Sa Ndiogou, envoyé ko ay audio di ko daggal ay saaga.
Naby Vision.
Di ko daggal ay saaga. Te loolu moo gën a ndaw. Mun ngeen jël waa APR yi benn booy sax ñu ngi def compilation yi, booy ñu ngi def ay compilation, ay wax yu ñaaw yoo xam te duñ ma génneel ñoom bi ñu nekk ci nguur gi, ku nekk Pastef nekkoon Sénégal wala dara à visage découvert wala dara taxaw di wax wax yu ñaaw ñenn ñi. Même kilifa diine yi ñuy wax, waa APR ñoo leen doon saaga. Loolu moo am. Waa APR ñoo doon saaga te dara du leen ci fekk. Mu ngi génne Tange Tandian, mu ngi ci génne Amy Ndiaye ñii bi, mun nga ci génne Koura Macky, mun nga génne, da ngay lim lu leen neex lañ doon wax jëm ci kilifa diine yi, mais dara daaw leen ci fekk dara. Bu jigéen ñun waa Pastef ñu doon saaga kilifa diine yi, loolu du dëgg, loolu amut, loolu amut. Donc Moussa Diakhaté dina wuy ji tey 10 heures, donc ñu bàyyi ko ak dig. Donc mi ngi noonu. Libération moom ñëw na tey ci Ousseynou Ndiaye bi nga xamante ni moo arnaqué woon Ismaïla Sall valeur 65 millions, moom aussi arrêté nañ ko. Di féliciter suñu police, suñu gendarmerie, suñu douane, orchestriste ñi nga xam te ñoo def affaire yi, ñuy jàpp ñuy def affaire faux billets. Da ngay gis ni dëkk bi dafa mel ni amul woon douane wala amul woon service yooyu daawul dox. Léegi da ngay gis dañuy liggéey bi ñuy liggéey ni ñuy arrêté ñi def. Am na benn douanier bu ñu jàpp dem ci yoonu aéroport bi, moom aussi mu ngi yoroon valeur 50 kilogrammes yamba. Donc moom it ñu ngi ko jàpp ba mu génnoon fitaaram ni day xaru, day xaru ba gars yi xaw a dóoranteeg moom foofu ay kii daal di koy jàpp. Mais bi ñu jàppee ci biir otom, douanier, ah douanier ci biir otom ñu fa fekk presque 50 kilogrammes yamba. Donc di féliciter suñu force de l'ordre ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, parce que gis ngeen faux billet ak drogue ni moo gën a gaaw ci daaneel économie réew. Ku weddi dem leen ngeen laaj histoire Sékou Touré Guinée bi ko gars yi bëggee daane, bu ko xeex dëgg, dañoo inondé dëkk ba ak ay faux billets. Faux billet moo gën a gaaw ci daaneel économie réew. Donc doo comprendre lan moo tax mu bari ci dëkk bi nii tuur fi, comme si dafa am ñoo xamante ni dañoo jug pour nërmeel économie Sénégal.
Naby Vision.
Mais heureusement suñu force de l'ordre ñu ngi ci def liggéey bu ama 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 am solo, ñu ngi démanteler ay réseau yu doy waar ju jëm ci affaire drogue ak ay affaire faux billets. Doy waar li xew ci réew mi. Te loolu tubaab bi la woon pour daaneel Sékou Touré, pour daaneel ko ñoom ñoo créé woon seen système, dugal faux billet bu bëree bëri pour Guinée, ci Guinée pour économie guinéenne bi daanu, pour que ci la Sékou Touré sax commencé Guinée ba léegi nii ci la daanoo ba léegi nii jugul Guinée. Loolu moo ko jàpp ba léegi, te loolu tubaab bi ñoo ko defoon ànd ceeg yenn chef d'état yi bien sûr. Affaire palais de justice bu Guédiawaye bi, xam ngeen ni affaire boobu mooy affaire Ismaïla Madior Fall bi, ci lañ ko defee takkale bracelet électronique. Mais ñi mu amaloon jafe-jafe, ñi ko tuumaal, moom tam mu tuumaal leen, mu amoon mbiicoo mbaale seen biir, xam nga ñoom ñi ngi woon biir kaso. Donc ñoom instant bi ñoom tamit bàyyi nañ leen, def nañ leen sous bracelet électronique comme Ismaïla Madior Fall. Moom même moi je me posais des questions ni ñoom mun ñu am problème ak Ismaïla Madior Fall, ñu jox Ismaïla Madior Fall bracelet électronique bàyyi ko mu dem, te affaire bi ñaari partie la, ñoom ñu tëj leen ci kaso bi. Je me suis dit loolu moom xaw na doy waar, mais heureusement, heureusement sax laay wax, effectivement ñoom aussi bàyyi nañ leen, defal leen nag sous bracelet électronique, muy Cheikh Gueye ak Mohamed Anas. Donc ñoom aussi bàyyi nañ leen. Commune Koungheul, commune Koungheul ñoom ñi ngi rafetlu li nga xamante ni dem na fa ci engrais. Nga gars yi, dama bañ mbettaange am ci yéen. Nawet bi suñu nawet la, man damay am fierté wax ko nag, gis naa liggéey bi nga xamante ni ministre bi yor affaire assainissement ak eau mi ngi koy def.
Mooy Cheikh Tidiane Dièye. Gis naa liggéey bi muy def ak moo Bouba Diagne instant bi liggéey bi muy def damay bañ bettaange am. Xam nga lan mooy bettaange? Mais dañoo jékki-jékki gis rendement bu bëri am ci soble ak pomme de terre, mais sénégalais laajte wuñ li ko waral, mais dafa am politique, condition yoo xam te ne gouvernement bi ko mettre en place ba tax rendement yi ñu am ko. Mooy lan? Joxe ay jiwu à temps, joxe jiw ci pomme de terre, joxe jiw ci soble à temps, subventionné carburant ba pare surveiller liggéey bi ba tax ak climat bi Yàlla dimbali climat bi baax ba ñu am rendement bi ñu am ci soble ak pomme de terre. Liggéey la bu gouvernement bi liggéey ba ñi nga xam te ne ñooy liggéey système bi ñoo génn waxal ko seen bopp, remercier ministre bi ni jiw bi teel na ñëw te jiw bu baax la, engrais bi teel na ñëw te engrais bu baax la, ba pare dañ leen subventionné carburant ba tax ñu am rendement bi ñu am nii. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Loolu nag la nguur gi nekk di def nii pour campagne bi am bii nii. Jiw bi ak engrais bi ñu nekk di tuur ci dëkk bi musta am.
Naby Vision.
Commune bu Koungheul rek 580 tonnes lañ fa yóbbu ci lu jëm ci engrais ak li nga xam te ne moo jëm ci jiw. 580 tonnes de semence d'arachide. Ñoom ñu ni musuñu jot lu toll nii, te noonu la nekkee ci département yi. Ba pare ministre bi nee na département yi nekk Sénégal yëpp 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 déjà gars yi mettre nañ lépp en place te waxuñ ci wax ju bari, nekkuñ ci di ci communiquer wala di ci coow, mais li jëm ci engrais, jëm ci jiw, lépp yegg na sur place, teg nañ ko, gars yi ñu ngi koy séddale te boolewuñ ci coow. Donc te nawet bi ni ñu ko yaakaaree bu demee noonu rek dinañ gis rendement bu ñu musta gis, te loolu man maa leen ko bu mu leen bett, bu mu leen bett, gars yi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci base bi.